Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Modou Bousso Dieng ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ak Serigne Modou Bousso Dieng dóorkat ak Kader bi nekk ci Sen TV ak Ndey Faatu. Xam naa ñoom ñi xañ na ñoom wax dëgg Yàlla ku leen classé duñ la ne sa classe bi da nga def mal classé. Ñoom ñëpp ñoom tolloo nañ kii daal, niveau bi benn la. Ma tàmbalee ci Modou Bousso Dieng. Modou Bousso Dieng dafa doon def benn conférence de presse barki démb, yaakaar naa fii ci Touba la ko doon defee. Dajale na fa ay nit nag. Du ma wax nag dafa luye ni ay nit wala dafa àbb ay nit, waaye dajale fex na ba dajale fa ay nit daal yoo xamante ni wane na ne moo jiite seen maarabbu. Foofu li ma ciy njëkk a wax rek mooy ak ba noppi sëñ Modou. Waaw, fi ma li ma ciy njëkk a wax daal mooy ñoom ñooñu daal xam naa ne ñama fa seen ay xar kanam yu am personnalité la yu naw lan, waaye jàpp naa ne Modou dafay dugg ak ñoom ci kii bi ba nga xamee ne mi ngi dóor dil. Saa bu waxee dara génn, bu xuppee dara génn, booba daaw leen woo. Bi mu demee ba nga xam ne boo dóoree dara mënta génn, lay dajale mbooloo pour xeexaan ko nit ñi, ne leen mbooloo mi mépp ñoo bokk, maa leen jiite, seen maarab bu Tuubaa lan. Xanaa ña ma gis mu daje moom, Yàlla nat dimbali na ma, xawma ca kenn moom, ay xar kanam laa ci xàmmee nii. Waaye ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ah, bëgguma leen a tooñ, du ma ne ay seen maarab bu dun seen maarab wala dara, waaye nag xàmmewuma leen daal, xawma leen. Waaye Modou mi leen dajale ak docteur Modou docteur wala waa fan yi moom wax dëgg Yàlla day interview journaliste yi da ngay da nga xam lu ñu doon, da ngay dégg ñu naan docteur, ñi ngi dalal docteur Modou Bousso Dieng, sëñ Modou Bousso Dieng. Docteur, xanaa docteur vétérinaire la. Wax dëgg Yàlla docteur moom mënu koo doon moom, docteur moom doonu ko, xanaa docteur vétérinaire loolu moom mën na koo doon. Benn bi ci des mooy mu ne Ousmane Sonko, Macky Sall dafa dëggal Bassirou Diomaye daf doon defal Ousmane Sonko benn promotion ak da ko doon jéem a kiyal daal, moom daal daf ko doon yëkkati daal, lim doon def jaru ko woon daal. Ousmane Sonko la doon jéem a defal benn promotion. Mbokk yi, ñun ñëpp ñu laajte, ñu wëndeel suñuy xel, bu kenn far, bu kenn ne lii xanaa kenn du ne xaw ma ko ñi nekk Sénégal. Ousmane Sonko moo fal maire yi, maire yu bari yu fi nekk Ousmane leen fal, moo fal député yi, moo fal président. Waa sëñ bi, yow mën nga fal ñii ñëpp, fal ay ministre ba noppi nga ne gouvernement bi doo ci doon benn benn nit simple nga ciy doon boo xamante ni yaa Modou Bousso Dieng yéen a ci yem xalaat. Loolu sëñ bi yaakaar naa ne du yoon, loolu xel nanguwu ko. Ousmane Sonko amul lu ñuy defati ci réew mi te loxoom nekku ca wala xalaatam bokku ca. Loolu du sérieux sax, loolu ku ko mën a def du sérieux. Ousmane moo ne fal leen kii, du Bassirou Diomaye lan fal. Ousmane moo ne fal leen Bassirou Diomaye. Man tey ndokk bi ma gisee ci Bassirou Diomaye lu ma neex ne bu ma ko ci gis woon Ousmane Sonko lay mere, mais ndokk bi ma ko ci gisee mag sénégalais yëpp. Et puis sëñ Modou Bousso di wax koor mag di ko tudde ay tur. Yow da ngaa yeex a jóg nag dëgg-dëgg, sëñ Mara, da ngaa yeex a jóg. Ousmane bi ñu ko wutalee tur ni mu solle, Ousmane mu sell mi, loolu bi ñu ko koy wutal da ngaa yeex lool, da ngaa yeex ba gaa yi wutal ko ay tur yu sell, ku sell ki pro, gaa yi tur yu bari lañ ko wutal, yow nga soog a jóg naa koor mag. Et puis loolu sax nga xam ne moom du diplomatie. Man koor mag xaw ma laa la, xanaa ci làkku séeréer la, waaye xaw ma lu muy judd, xaw ma aw tur la, xaw ma lu mu doon, mais loolu.
Boo bëggee nit tudd ko ci benn xeet wala lu mu mën di doon, nga bëgg koo jël suufe ko di ko wooye nit, yaa ngi doyadil xeet woowu. Bu dee aw tur, yaa nga doyadil tur woowa, te tur woowu am valeur la ci ñooñu, nga di ko doyadi di ko tudde kenn. Mënoon nga ko tudde sa bopp kay, yow dollil ko sa bopp ni nga dollile sa bopp. Comme yow dolli tur daf laa neex ba ngay wax docteur, ba ngay wax docteur Sëñ Modou Bousso Dieng. Dëgg Yàlla, sa tur bi moom dafa gudd lool moom, docteur Serigne Modou Bousso Dieng. Mënoon na wax Modou Dieng rek, moo gën a gàtt fu te kenn du la tooñ. Wax dëgg Yàlla, kenn du la tooñ, waaye docteur yi nga ci dolli yépp ay promotion la, ay promotion la yoo xamante ni du jàll, du jàll. Ndax Ousmane Sonko, jàpp naa ne fi ñu toll ñëpp a jaaxle. Journaliste yi daan tàggaate, amul kenn kuy traversé, kuy transféré di ñëw ci ñoom. Du politicien benn buy ñëw di transféré di ñëw ci ñoom. Ñoom leen bëgg fi ñu toll mooy kan moo am idée liggéey, kan moo am xalaat. Waaye xalaatu toog muy dox ak naxe ak dëng ak dëngal ak dëngale, loolu sëñ bi dafay jóg. Li fi da nekk mooy jub, jubal, jubbanti. Loolu moom mooy li fi des. Damay tëb Cheikh Abdou ñëw ci Kader, ndax moo Kader ñoo bokk benn idée. Nee na Kader nee na sorti te c'est sëñ Modou Bousso Dieng mi nee na lu tax leen bi ñuy woo journaliste yi, gis na ne c'est n'est pas sérieux, ndax woonu journaliste. Moom mii bi muy def interview bi, ay ñeent organe la woo. Pourtant li fi nekk ci organe ci Touba kenn xamul nu mu toll. Lu tax mu woo ñeent yi rek? Lu tax mu woo ñeenti organes yi nii rek? Organes yi yëpp, loolu xel nangu na sax, xel buy dund nii nangu na mën ngaa woondoo ñëpp. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Yaa ngi ne yow bi ngay woo seen marabu yooyu yëpp Touba, ndax woo nga ñëpp, ñëpp daje na? Noonu yaakaar naa ñëpp mënunoo daje. Te dëgg-dëgg xam naa ñii moom danoo baax rek doon ku leen woo ñu wuy, waaye dëgg-dëgg sëñ Modou ba muy def bu wootee wala su jàllalee message am dil ba muy wax fii damay Macky Sall ne day ñëw, mu ne day manifester, da koy yàq. Te boobu Macky Sall day ñëw ci màggal, ñu ne mu ne sëñ Cheikh Bass mooy xaritam, moo ko wax, moo tax mu bàyyi. Nga xam ne dóor yooyu mu doon dóor ñuy dara di génn, booba woowu leen. Fi mu toll nag xam na ne faaw gaa yi mu jëm leen a xeexaan ci mbooloog yooyu, te ñii soxlawuñ ko. Leen soxla mooy ku am idée, ku am xalaat, mën a liggéey. Kader dafa wax ne génn kii bi, Kader mooy ko ku nekk seen TV, xam naa dina jafe lool pour nit ñi xam ko. Waaye xam nga li am solo fi ñu toll, li metti mooy kii yi danoo occupé, maanaam ñi amul idée, amuñu xalaat te mën a wax te ñeme kàddu, te amuñu xam-xam, amuñu xalaat yu gudd yoo xamante ni weesuwut seen wewu tànk, ñoo occupé média bi ba boroom xam-xam yi dañoo mujj ñu ne sax ñoom dañoo foñ média bi, nangootunoo wax, ndax kuy wax rek ñu classé ci classe sëñ Modou Bousso Dieng ñi ay Kader, ñoom ay ñi Kader dëgg-dëgg bu fekkoon ne li war a nekk nekk na di Yàlla, animation ba ca lay dellu dem animé ji, waaye duñ toog fii mukk naa day joxe benn xalaat wala benn kii. Mu ne Bassirou Diomaye jërut woon muy génn. Li des daal ci kii bi mooy jël na 12 minutes yoo xam ne da koo jagleel Ousmane Sonko. Ab cadeau daal moom mu cadeau dagg gâteau bi dong moo desoon. Nee na dagg gâteau bi moo desoon. Waaye dëgg-dëgg buñ mënee bàyyi sëñ Bassirou Diomaye muy wax ci yow, nga bis bu nekk ngay wax ci ñoom lu bokkut ak li nekk ci ñoom, di waxal Bougane, dëgg-dëgg dañuy jàpp ne rek yow da nga xamul. Ndax Ousmane Sonko moom jàpp naa ne réew mi ku bañati dara ñu tudd ko ci dara. Gis nga fi ñu toll sax ñoom ñaar ni wax li leen Yàlla boole ba ne Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, ba ci ministère yi fi ñu toll ak ku mën di doon. Boo ne woon maa ngi yëgal président, maa ngi seetlu ci màggal yi da ngay dégg ko maa ngi yëgal président Bassirou Diomaye, mais faaw nga tudd Ousmane Sonko, affaire bi soog a équilibré, li ngay wax mu soog a peese wu. Donte da ngaa njëkk a tudd Diomaye, di nga tudd Ousmane, ndax parce que loolu Yàlla, mbiru Yàlla la, du mbiru Ousmane, mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Bu ko defee nag dëgg-dëgg Kader jarut kii daal. Xam naa daal li ñu koy conseil mooy na dem jéem a dem ci animation bi, ndax bu ko defee def loolu kooku daan def, xaw ma sàppa dëgg nday say la, xaw ma bub su daan def, mu jël palaasam, yooyu moo gënoon. Ndeye Fatou Ndiaye nee na Zik FM ak Sen TV ñoo jël première. Kuy woo ay journaliste nag bàyyi fi première bi jël deuxième, maanaam ñu ngi koy waxee sax ignoré bi moom moo metti. Loolu sax mettiwut, dëgg la, man ngeen a jël première ak deuxième, Mën ngeen a jël première ci télé bi ak rajo bi. Mais man li ma jàpp fi mu toll, année yi di ñëwaat, yaakaaruma ngeen jëlati première. Xam nga ab télé nga jël ko di ko politique ak rajo, ngeen jëkk saa bu ngeen dikkee di défendre nit, da ngeen di dem ba ñi leen bëggoon ñëpp dañuy rocceeku. Ñi leen bëggoon ñëpp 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 dañuy rocceeku. Loolu lu muy waral mooy kenn dootu leen seetaan, kenn dootu leen gis. Nga bu ñu demee ba émission boobu ñu mujj tudde ko émission lan, ñu baal ma, man tuddewuma ko, nit ñee ko tuddee émission dof yi, ba am ko toog foofu di reconnaître ne bu dee émission dof yi, kon dof yi ñoo koy seetaan. Kon loolu day wane ne reconnaître nañ ne émission bi. Gis nga Kader bi muy wax, ndaw say jiite émission bi daa non Kader, non Kader, non Kader, Kader. Dëgg dëgg da ngay mujj daal, da ngay jaaxle rek, da ngay jaaxle. Xam nga Bougane daal, dëgg Yàlla, amoon na keneen ku gën a présentable ci Kader fi mu toog, fii Kader toog. Ndeye Fatou moom da nga xam ne dañ ko dugal ci gaam boo xamante ni te wax dëgg Yàlla ku amoon personnalité ci journaliste. Man damay fàttaliku jamono yi nga xamee ne yaakaar naa Ndeye Astou Gueye wala ñi daan def sortie bi, sel sortie bi ma ko gisee mu jël ko, ma déglu ko tuuti, moo ko Aïda Mbodj la sa bopp. Da nga doon jàpp ne yaroom gu ëppoon a taxoon sama jàpp ne mënul émission bi, yaroom gu ëpp ak kiyam. Waaye ma yëg ne bi ma ko dégloo, ma yëg ne mën na ko. Mais nag fii moom daf fee perdal, moom fee perdal. Journaliste yi dañuy jaawale ñaar ñaar: yokkal nan ma sama solde ak sama carrière di wàññeeku. Solde bi mën naa baax fi mu toll nga gis télé bu mag wala rajo bu mag jël la, sa solde yokku, mais sa carrière day wàññeeku, sa personnalité ak li nga doon. Moo tax nekkoon ci maanaam sa carrière di yéeg, sa solde bañ a yéeg sax moo gën, ndax carrière bi lu muy yéeg rek ak lu sa personnalité di yéeg mu gën laa arrangé. Waaye da ngay dem ba ñu lay fàtte. Ñaata journaliste leen fàtte fi ñu toll? Ñaata ci ñoo xamante ni at yii ñu passé kenn mënu leen a tudd te tuddal fi ñu toll? Boo doon def sondage di leen déglu, bu demee ba Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam ne du journaliste tey, ñoom ñii ñëpp bu ne Cheikh Bara ngay wax, Cheikh Bara la ñuy gën a déglu ci chroniqueur. Ay chroniqueur la. Cheikh Bara mi jóge ci daara suy wax, moom la ñuy gën a déglu, moom la ñuy gën a jox baat. Fi ñu koy tëjee mooy sëñ Cheikh Abdou, Cheikh Abdou Bara Dolly. Sëñ Cheikh Abdou nag moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla daal ku tedd la. Da ngay xam ne Yàlla bëggut dara ci àdduna. Yàlla, mag ñi dañ koy wax ne Yàlla bëggut àdduna. Nga xam ne sëñ Cheikh Abdou ni ko Yàlla defalee mu doon ni mu ko faral di waxee surtout sëñ Touba, Yàlla may ko teraanga. Waaye su waxee nga ne kii ndax, su jëfee ndax nga ne ndax. Yooyu yëpp nag vraiment da ngay gis, xam nga yenn saa yi Cheikh Abdou ne, Cheikh Abdou fii dafa taxaw ne Macky Sall jox na ko 1 milliard pour mu jàppale ko Touba. Su defee 1 milliard bi, da koy jox 1 milliard bi, suñ gañee mu jox ko xaaj bi, suñ kiyee mu jox ko. Loolu jàpp naa ne Macky Sall, ah, lu tax bi muy jàppale Amadou Ba xanaa kon 2 milliards lañ ko jox, jàppale Macky Sall ak fi dayam toll, 1 milliard pour Macky Sall jox la, nga ne Touba kenn mënu faa gañe te àndoog moom ñu gañe fi. Boo doon seet yooyu di ko seet, da ngay mujj sa yaram day daw, ñu ne la yi Cheikh Abdou ko man damaa def ne moom tab da la xaw ma tabla la boor la xaw ma loolu kii bi xoolee seetu bi kii bi xoolee pour du gis ñi ci ginnaaw moom yooyu daf ko amul ci oto. Pourtant oto yi muy wax oto yu baax la, macha Allah. Waaye ne duma jàppale Jomaay, Ousmane Sonko woona ma démb, Ousmane Sonko lay jàppale, duma jàppale Ousmane Sonko. Ñoom bi may tëj ci kaso bi waxuñu dara, Ousmane Sonko laa àndaloon. Kii toog ak Moussa Diop, dëgg dëgg wax ji da ngay mujj yow. Moo tax député Touba yi nag dëgg dëgg boo ko xoolee la dale ci Moustapha Cissé Lo, Abdoulaye Seck Sadaga, Matar Diop mi, sëñ si Abdou, ñooñu boo leen xoolee da ngay mujj sa yaram. Yow mi dëkk Touba moom da ngay am looy yëg bu ñuy wax, yow da ngay am looy yëg moom, ngay am looy yëg dëgg dëgg dëgg. War naa ñu ko jàppale ci communication ak yooyu, ndax fi mu toll moom wax dëgg Yàlla. Te it ñoom ñii li Mimi Touré wax, bu ñu tasee assemblée bi dina bari ñu dul doonaat député de, dina bari ñu dul doonaat député, dina bari ñu dul doonaat. Te loolu nag moo jekk fi mu toll jaadu. Jomaay tas assemblée, ñu formé waat beneen kii. Man sax ataa bu boobaa ñu réussir ma def ma député Touba. Man bu boobaa moom wax dëgg Yàlla, koo xam bis bu nekk saa boo sëñ Tubaay sama maam, sëñ Tubaay sama maam, sëñ Tubaay sama maam rek. Man li may am sëñ Tubaay sama maam ak am naa nangam ak am naa nangam.
Dëgg-dëgg nag man bu dee ci wàllu social moom, ñi ko man fii ci député yi moom bariwut moom. Dëgg Yàlla moom, bu dee ci wàllu social rek nii, social bu ñuy def ci dëkk bi, man moom gis naa ma wax barki démb benn njuumte bu xaw a kii ne sëñ Mourtala su ne sëñ Muntaxa su ne ma woon bënnal ñaari forage yi ma bënn ko. Yow koy ginnaaw xam nga ne ittey sëñ bi la, nga yaroo ci sëñ bi, di doomi sëñ bi, xam ne sëñ bi bëgg na ko, waaye fekk sëñ bi waxu la ko doo ko def. Loolu du xalaat. Yow kay bi nga yëgee ne sëñ bi bëgg na ko, man nga ko, am nga ko, sëñ Tuubaa di sama, waroo xaar sëñ bi di la wax ne la nanga. Bu fekkee loolu la, jàpp naa du gaaw de. Sëñ ci Abdu, sëñ Mourtala ne la bënnal ñaari forage yi, yaakaaruma mu gaaw. Man kay ginnaaw bi nga xamee ne dem nga ba sentir ko, yëg ne war naa am, nga war koo liggéeyal sa maam, war koo liggéey ci dëkk bi, war koo def ngir jëmmi sëñ Muntaxa, nga ne nag da ngay toog ba sëñ bi wax la ko. Jàpp naa ne gouvernement bi sax li leen sëñ bi wax, bu ñu fekkee ci loolu la de, gouvernement bi de bu ñu dee déglu sëñ bi ci lu mu leen di wax, ba muy tudd du leen wax lu bari. Waaw, du leen wax lu bari. Yow nag comme da nga cee bokk, waroo woon a xaar ku lay wax. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg ba leen lu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.